Dina fu dëkk neexee. Tribune yéen kaay ne ma démb Thiès, président Macky Sall daal di fay mobiliser. Yéen kaay bi des média bi ne ma dara troisième mandat daal la Sall ngaari lam tooro Bourguédé bëgg ci mim réew. Tax nag mu am ab séjour présidentiel ca cité du rail. Tribune yéen kaay ne ma président Macky Sall nga woon Thiès, lépp luy kaar daal di bàbbee ko ci gox bu ne ci réew mi dem wutali Thiès. Tribune ne ma tàmbali naa jëli mesure moom président Macky Sall. Dakar Times ne may ma ma ñëw rek. Laataa loolu moom président Macky Sall def nay bilan, bilan boo xam ni nag ay ambition présidentielle la. Tribune naan kon ma ne la na bilan bi wàcc ñu xool, ndax nag xam ngeen ni conseil des ministres bi war a am tey du bu njëkk bi nga xam ni moo amoon ca Thiès. Laataa ñuy diggee leneen, ma ne la dañu évaluer la nga xam ni diggee woon nañ ko fa ci njàng meeg njàngale mi, ci wàllu caada ak cosaan, ci wàllu wérgu yaram, ci entrepreneuriat féminin, ci xëyub ndaw yi, ci sécurité, ci sport. Tribune yéen kaay ne président Macky Sall na yër loolu, ndax nag saa si tembe ñi ngi wax nag waxum dekkil raay. Sud Quotidien naan man du yomb de, dekkil raay googee nga xam ni président Macky Sall moom la nar a soobu day dina miti lool. L'Observateur tey daal Thiès la dëkk neexee, bilangu réalisation yi président Macky Sall war faa tegu, conseil présidentiel ak conseil des ministres ca Thiès. Thiès googee ñu yàgg faa diggee 2012 ak tey luñ fa def. Sall naan laataa lool daal tex tex may ree ñépp ma teetu saa si tembe ci diwaanu Thiès, te naan Thiès nag saa si tembe comme mburu ak soow. Bés bi le jour naan kon déet, mburu ak soow. Sall ngaari lamtooro Bourguédé naan kon en tout cas foroxul. Turbine ne ma en tout cas ni ki démb ay kujje yu metti moo am diggante apéris yi ak waa réew mi. L'info yéene kaay ne ma tegal foofu sa loxo, maa ngi ñëw ak yow ci Idrissa Seck. Critique yéene kaay ne laataa loolu guerre des pancartes day dëgg dëgg démb moo am ci diwaanu Thiès. Turbine ne ko en tout cas Abdoulaye Dieye moom yëkkati nañ ko, moom njiital aéroport international Blaise Diagne. Turbine yéene kaay ne ma mobilisation gi moom président Macky Sall day def ci ne jàkk. Critique yéene kaay naan maan waxtu woowu Yankhoba Diattara dafa fatt fépp. Turbine yéene kaay ne xanaa déggoo diggante waa APR ak réew mi defante gu metti moo ca amoon. Critique yéene kaay ne ma moo taxit avenue Caen waa réew mi dañu koo fees jël. Président Macky Sall ni gees ni Yankhoba Diattara sama yaram daw na. Yéene kaay bi naan maan ña doon wax diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall neexul. Ni ki démb day Yankhoba Diattara weddi na tuuma ba guddi laa ni la gaa yaa ngi taxaw ak seeni pancarte di sargal président Macky Sall. Las yéene kaay naan maan mobilisation bu rëy ni ki démb day moo am ci diwaanu Thiès. Le mandat yéene kaay ne ma bañi nga xam ne dëkkuñu fa dañoo defu renfort. Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, njiital coalition Sàmm Suñum Réew, moom ci boppam def na renfort foofee ca Thiès. Le Quotidien de moo taxit tournée président Macky Sall ba ca Thiès day bari nay couleur. Gaa yi wane ni nag Thiès googee Benno Bokk Yaakaar moo ko moom. Walf Quotidien naan maan lu mu neex neex bu leen fàtte ni Benno Bokk Yaakaar ñëpp ànduñu ci troisième mandat président Macky Sall bi. Tribune yéen kaay naan maan moo ne day démb luñ def ci diwaanu Thiès xeeb ko, te troisième mandat moo waral lii de. L'info yéen kaay ne ma Thiès googee Idrissa Seck day fa la jàppee Ousmane Sonko, gaaral ko lu am jom waay. Moom Idrissa Seck naan opposant yi ci boppam ñoo ma xeex, ndax bëgguñu woon ma doon chef de l'opposition, ndax nag 2 jàpp 3 milliards yi ma waroon am lañu ma soxoree woon. Te idi naan képp koo xam ni am nga yéene njiite réew mi, moytul nag taal réew mi mbaa nga fas yéene soppi Sénégal gi doom. Libération yéene kaay mel ni ku naan maan diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall day weesu nañu stade, ñaaw na ba noppi, xanaa kay gën a ñaaw. Ni ki démb lañu ni nii Mohamed Samba Jim ñu koy wax Hannibal. Yéene kaay bi naan maan la ñu tuumaal Amidia la ñu koy tuumaal muy force spéciale bi, te juge Mamadou Seck moo defub délégation sûreté urbaine ñu dem jëli ko. Rado ak Amnesty naan lii bu dakkul day réew mi mën na dugg ci guuta. Libération naan maan en tout cas coowal Adji Sarr li jeexagul, ndax nag njiital Pastef kalaame nan ordonnance bu doyen des juges ba. Tey jii la ñuy leeral mbir mi fu muy mujjee. Source a naan maan bëre bu keeg mbaam la de, wiiri wiiri rek la pour gagner temps, waaye daal saa si tembe à tout moment gaa yi nag mën nañ jàpp datu procès ngir mën a atte Sonko ak Adji Sarr mii. Te nag loo ci manti dégg it Sonko mën a dem pourvoi en cassation, waaye yeexal jël rek, ndax coow li mooy attekat yi ci boppam loolu tënku leen. Tribune yéene kaay mel ni ku naan man président Macky Sall ma nga woon diwaanu Thiès di fa yër troisième mandat. L'évidence yéene kaay naan man bu ñii di gàmm ñii di raas déem, gaa yi bu ñuy wane pancarte, moom Cheikh Issa Sall ma ngay plaider nag waa Mbour, di sàkku nag ab programme spécial ci Mbour. Yéene kaay bi naan man Cheikh mobilisé na waa mouvement am dem, terewul nee na jàkk président naan kon gestul waa Mbour, ndax lu toll ci 8000 ci militant topp nañ ma, te ñëpp nga bàyyeekoo Mbour. Kon jël Mbour def ko région farata la, jël Mbour, Diass ak Joal Fadiouth def koy département. Lii loo ci.
Ci mën ci dégg doléance askanu Mbuur gi yépp la. Tribune yéene kaay naan man président Macky Sall ma nga woon ca Thiès, foofu troisième mandat la fay wër mu leer. Yéene kaay bi naan man présidentielle bi mooy présidentielle boo xam ni daraay kenn wóoragul, ndax nag saa si tembe ba nii gars yi ku ne ngi naan candidat laa de, waaye ca cappaandaw ga kan ak kan mooy dem xamuñu. Moom président Macky Sall bi nga xam ni moo jiite réew mi, yoon ne ko mënoo nekk candidat, ay ñoñam weñ loxoom ne ko candidat ngay doon. Moom ndayu mbilli gi ci boppam boobaak léegi àdduwul. Tribune naan man ba Sénégal doonee Sénégal ba tey, li am ci présidentielle 2024 gi mësta am ci réew mi. Ñuy jëm ci élection te kenn xamul kuy bokk ak ku dul bokk. Ñu fàtte la ñu taarix jàngaloon diggante 2000 ak 2012, di jëfee maa tey ak lanu saf. Tribune naan man ak lu mën a am, bu leen fàtte ni saa si tembe day ñi ngi waajal màggalu Kazu Rajab. Sëriñ Amadou Badawi ci yéenekaay bi di fàttali ay njàngaleeg Sëriñ Fàllu Mbàkke, di fàttali it jaar-jaaru Sëriñ Fàllu Mbàkke, waaye it di ñu xamal kan mooy borom na am mu am Kazu Rajab le 17 février 2023. Di ñaan Yàlla mu yóbbu nu ci ak jàmm. Laata loolu ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Merci beaucoup Mantoulaye Thioub Ndoye ci li gën a fës ci yéenekaay bi.
Biir dëkk bi daanaka nit ñu bari ñoo génn daal dalal njiitu réew mi fii ci Thiès. Dafa mel ni sax ñoom leen rek la ñu bëgg Macky Sall nekk seen candidat ci élection présidentielle bu 2024.
Loolu moo tax population yi génn spontanément pour ne ko merci, waaye pour naka nag ñun pare nañ pour 2024 ñu joxaat ko beneen quinquennat.
Moi, je valide la candidature du président Macky Sall pour le troisième mandat. Xam nga le problème qui se pose, nit ragal day fete boor. Suñu slogan mooy la mooy Macky doolu ñu.
Lu wees wàllum xumbute yi, ñi nga xamante ne ñoo di responsable politique yi di xaar ci njiitu réew mi mu indi ay saafara ci yenn jafe-jafe yi. Meeru Mbuur bëgg ab programme spécial ñu jagleel ko dëkkam, waaye tamit daal def ko région.
Liñ koy ñaan nag mooy mu defal ñu benn programme spécial pour Mbour. Loolu dina mën a permettre Mbour mu rattrapé wu. Waaye dinañ ko wax également ne que Mbour léegi ak nu mu toll Sénégal war nañ ko ériger maintenant en région.
Habib Niang nekk responsable politique APR fii ci Thiès nag jàpp ne daal wàllum xëyu ndaw yi nguur gi war na cee taxaw.
Attente yi ñu xaar si le président public mooy dañu dooleel ndaw yi, parce que Thiès amul entreprise, amul dara, parce que ñun ñëpp président njabootam nañu bokk. Thiès amul liggéey.
Yooyu lee laaj mën nañ xaar ni daal dinañ ko waxtaane ci conseil présidentiel bu ñuy jagleel ngir sukkali région bu Thiès.
Mu ngoog Thiès bu weesoo Simon mobilisation beex.
Naa ne mën ngay njëkk a jox kàddu.
Bi waaw, sa dëkk la nag, maa fekke lépp, gis nga yaa fekke lépp sa Thiès. War nañ fa waxtaanee lépp lu nga xam ne moo koy suqali, ndax nag bu ñu fàtte ne ndaw yi lu ko jiitu dañ wax ne am na cay bërëb liggéey yu nga xam ne faw ñu suqali ko, warul nekk comme 2014. Dem ñëw ñu war a defaat bilan.
Parce que Thiès dafa jël beneen tolluwaay depuis 2014. Depuis 2014 ba 2023 am na loo xam ne lu bëri dox na ci diggante bi, parce que en 2014 li ñuy fàttali mooy booba Thiès mi ngi nekkoon victime entre guillemets ci jafe-jafe politique yi amoon entre Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck. Ñëpp xam nañu histoire bi ni mu demee. 2014 Macky Sall boo fekk mi ngi ci nguur gi. 2 ans après bi mu ñëwee Thiès wax ak waa Thiès, waa Thiès tam yaakaar ne xëy na la ñu ñàkkoon fee dinañ ko mën a rattraper fii. Te projet yu bëri après xëy na jéem nañ leen a yëkkatiwaat, mais lépp ci biir politique lañ koy dëxëñ. 2014 ba 2023 amaat peut-être beneen ambition boo xam ne xëy na Macky Sall tam fësal na ko. Fa ma ca toll nañu xayma d'abord 2014 ak la mu ca digge woon 448 milliards yoo xam ne la ñu xayma woon ne lii yëpp koppar la yoo xam ne war na mën a dugg biir Thiès ngir defar ay infrastructure, ay projet, ay tali, ay ndox ak yeneen yooyu yëpp, parce que yooyu yëpp ci lañ ko budgétiser woon pour askan wa gën a mën ci gis boppam ci nguuram. Fan lañ ca toll? Lii occasion la pour ñu mën ko natt. Mais en attendant, retenons le volet peut-être politique bi nga xam ne moo gën a fës ci li ñu Pierre Claver pour yónnee. Gis nañu ay responsable politique, waxoon naa leen fi ne Thiès dafa bokk ci benn gox yoo xam ne, wala sinon mennum gox moo xam ne 6 mois yu ne wala un mois yu ne, un an yu ne ñu changer un leader politique wala un responsable politique au niveau de Thiès, en tout cas ci waa APR, parce que jamono day dem nga génn gis benn leader bu émerger, nga demaat jamono gis beneen leader di émerger. Finalement tout le monde est dans l'armée, tout le monde est chef et ça devient une armée mexicaine. Ku ci nekk day taxaw naan mana, ku ci nekk taxaw naan mana. Loolu nag, est-ce que seen avantage la, est-ce que inconvénient la ci ñoom moo leen nar a lor? Parce que buñ ko sóoraalewul, xëccoo ak xiiroo dina bëri seen biir. Président bu ñëwee, ku nekk dina ko won li nga ko bëgg a won wala li nga ko mën a won ci mbooloo. Mais est-ce que loolu mooy réalité Terrain politique bi nekk biir Thiès. Macky Sall fàttali également que moom ak Idrissa Seck, Macky bi mu demee Thiès, dégg ngeen ko, sama yaram daw na, lii gëj naa ko gis wala mosuma ko gis. Léegi nag politiquement lan lay doon? Lan lay doon? Est-ce que ça veut dire que jonction bi mu def ak Idrissa Seck ba léegi mën na tax ba mu am dara Thiès? Bu ñu xoolee législative yi ni mu tëddee, bu ñu xoolee élection locale itam ni mu tëddee, Idrissa Seck moo tegoon tànk Thiès, reculé na, quoi qu'on dise. Ndax lii day tekkiwaat ne ñoom ñu ngi ñëwaat? On verra bien, parce que résultat bi ñu ngi koy xaar ci urne bi te 2024 soreetul. Ndax candidat bi Macky Sall lay doon, ndax Idrissa Seck dina samp ndëndam, on verra bien.
Alors Mamadou Fofana, expert en mobilisation, xam nga moom moo fi commenté woon mobilisation waa APR. Léegi mobilisation, gis nañ liñ ci wax, ne nañ Brosso bi moom wax fa dëgg neex yàlla mi ngi fi ba léegi.
Gis damay gis nga sax, parce que xam nga mobilisation fii la Ablaye Wade yëpp ay 4 millions doomu aadamaam, xawma juróom. Te ëllëg sa mu dem élection ñàkk. Donc c'est pour te dire que du baromètre boo xam ne mun nga wax ne wéy lii kat Mun nga ci sukkandiku.
mën na ci sukkandiku.
Mobilisation bi Mbuur, Tiwaawoon, ñëpp a booloo. Ak sax au niveau national am na ñoo xam ne fii nañ jóge Dakar dem foofu fekk ji leen fa. Lan moo xew? Dama jàpp ne benn président la boo xam ne dañoo bëgg a dalal xelam.
Badou.
Oui, ci la fi xewoon mars ba léegi ak li ci toppaat, bëgg na dalal xelam ci ne woy sénégalais yi de ñi ngi ànd ak man ba léegi. Caution morale googu. Mais est-ce que mobilisation égale caution morale? Est-ce que mobilisation égale yow nañ àndal? Waaw, bu waa Thiès àndeek Mburoog Sow mii, dinañ ñàkk local nga foofu.
Loolu local, waaye loolu wees na. Léegi li ñëw kay la ñuy wax.
Waa d'accord, mais l'histoire s'est répétée. Législative ñëw, Idrissa Seck a régressé. Cela veut dire Idi a été conjugué au passé par même les Thiessois ñoom ci seen bopp. Parce que pourquoi? Nekk nga mun naa wax njiital opposition, nga bàyyi ko fa dem ànd ak Macky Sall. Mais loolu bokk na ci lu rey Idrissa Seck. Seen mobilisation bii nii, bu mu leen nax de.
Ñoom nee nañ division moo amoon moo tax ñu ñàkk, mais cette fois-ci booloo nañ.
Déet.
On verra bien.
Booloo nañ ci li ñuy wax, mais man maa la ko wax parce que seeni candidat bu APR moom mooy soxla ji ëllëg. Dinañ xool nag ba xam kooku dina mën a réunir tout le monde autour de sa personne. Loolu problème la, mais li wóor te wóor moom mooy Thiès, politiquement parlant, sa waay mburoog soow ma daa forox doxu fa. Bu doxoon dañuy gagné. Loolu kenn waxatu ko. Léegi nag man jàpp naa ne la fa xew moom mooy reconquête moom moo fa nekk. Macky veut reconquérir le cœur des Thiessois. Dina ko arrivé, du ko arrivé, l'histoire nous le dira. Mais beneen bi moo di ne fa lay
Beneen bi moo di waaw.
Sur le plan bi nga xam te ne nii ñu ngi koy wax ne tournée économique la, tournée politique la, mais économiquement parlant, qu'est-ce que Thiès a gagné ci ñëw Macky Sall ci premier conseil des ministres? Simon énuméré na fi lu bëri, mais ça c'est des infrastructures scolaires wala sax éducatives laa ko mën a tuddee, ay centre de formation la. Nan la tuddati, camp sapeur pompier, c'est normal. Xawma école formation de sapeur pompier, c'est normal pour des questions d'équité territoriale, pour des questions yi nga xam te ne ni kat ñun dañuy soxla sapeur pompier, il faut ñu former la. Bu ko Thiès gënee jublu parce que nekk na zone tampon entre Dakar ak yeneen régions yi, tant mieux. Mais chemin de fer sa waay.
Nañ koy indiwaat.
Mais loolu ñoom teguñu fenn nga créer TER à na la tuddati 1000 milliards, alors que loolu mënoon na la dimbali nga mën a réhabiliter le chemin de fer bu lay permettre ngay jóge Dakar di transiter ak lépp li nga xam te ne nii chemin de fer mi ngi ko fi doon jëriñ.
Wax nga dëgg.
Wàññi na accident, yóbbu na ay bagages. Économique parlant dafa am njëriñ. Beneen bi fa lay terminer, ICS, mais Sénégal la ko moom ak Pierre Babacar Kama.
Ñoo ko moomoon, waaw.
Léegi xam nga Sénégal ñaata la ci am pourcentage?
Ñaata?
Dama laaj la.
26 wala xeet yooyu la de.
Rek amatuñ ca dara presque. Ils sont entre 30 25 wàcc ci suuf. Mais loo xam ne Sénégal ko moomoon 100%, tey jii nii dem nañ ba tubaab yi ñoom ñoo ko moom. Mais léegi ban dëkk nañ nekkati tamit?
En attendant, Issa Sall moom nee na Mbour programme spécial la, nañ soxali Mbour.
Caaxaan baaxul waay.
Mbour rek ñu ci sukkandikoo mu dox. Man nag yéen waa Géej waaye maay seen porte-parole. Waaw, fexe leen ba defaral ñu sunu armée yi parce que.
Eh non, armée yi, non, armée yi pour ta.
Yéen waa Géej waaye
Non, mais xaaral ma wax la rek affaire armée yi moom. Keroog monsieur le maire, le grand maire Ahmed Aïdara Dem na dajale na imam yi, ñaan nañ fa ak yooyu yëpp, wàcce nañ fa kaamil, macha Allah.
nee na lan?
Donc on suppose que Bientôt armée yi dina fonctionner.
mën nañ fa commencer. Incha Allah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Jërëjëf. Kon
yéen waa Géej waaye maay seen porte parole. Tëngéej tamit maay seen porte parole. Ageroute bu leen yem rek ci tëj canal bi ak defari tali yooyu nga xam ne 2020 ba léegi mi ngi taxaw. Utal leen ñu autopont yi nga xam ne moo xew ci réew mi tamit nañ ci am. Boo demee si juuti ba rond point ba foofu nga xam ne calvaire la, nañ fa def autopont. Porte parole nañ ko defar. Defaral leen ñu sunu Tëngéej, booy dugg mu rafet, booy génn mu rafet. Waaw, yëpp Tëngéej la, parce que jam ñaajo mi ngi si biir Tëngéej. Bàyyi leen ñu xel parce que dafa war a suqaliku comme ñëpp, parce que Tëngéej bu njëkk ba moom wax léegi doy na waar. Ñu waxtaane nag sa Tëngéej googee sax, jam ñaajo, benn centre sectoriel de formation des métiers au métier de la mécanique lañ fa taxawal 2020 sa jam ñaajo. Nee nañ lu mu gàtt gàtt 8 ci ay filière ma nga ca, 200 ci ña fay jàngee. Kon nag ña nga fa ñu ànd Cheikh Ahmed Tidiane Seck ma ñu siy gindi.
No bu yàgg nag ak centre sectoriel bu formation ci wàllu mécanique ak engin motorisé, ñii di professionnel yi ñu ngay daal di càmbar liggéey ba ñu fay def.
Woon nañ ko trop parce que suñu métier bi daanaka dañuy wax ne mécaniciens yi dañuy yàq rek. Mécaniciens yi, bon, ay truands lañ. Mécaniciens yi, on a une très mauvaise réputation parce que école bi yemul si former jeunes yi kese si wàllum mécanique, mais dañ leen jàngal sécurité, jàngal leen àdduna, jàngal leen éducation. Te ñun tamit suñu biir garage su ñëwee, lu ñuy njëkk a préciser mooy éducation.
Lu ni mel di exemple seexo ci wàllu public ak privé, directeur bu centre bi Félix Tavares di ko rafetlu.
Ñun établissement public lañu, waaye mënuñu dem sans le privé, parce que privé bi li ci ëpp moom mooy recruter suñu ndaw yi, donc ñi ñuy former, donc on est obligé ñu boole leen ci li ñuy def. Te gis nañu de plus en plus xale yu ndaw yu jigéen ñi ñu ngi ñëw di jàng mécanique, te gis nañ ne ñoom itamit ñu ngi trouver seen place. Suñ première promotion bi génn, xale bu jigéen moo nekkoon major promotion sax, pour wane ne xale yu jigéen ñi tamit ñoom itamit am nañu xarañteef.
Centre boobee xam ni mu nga nekk ca Diamniadio, tàmbali ay njàngaleem ca octobre atum 2020. Tey jii lu toll ci 200 ci ay ndongo ñoom la ñu séddale ci 8 filière ci wàllu mécanique.
Ayca, mu ngoog, mën nañ jeexalee sa la xew sa Turquie, ndax nag finalement ambassade bu Sénégal daal di taxawal benn centre de crise opérationnelle. Cellule boobee sax am na benn numéro vert nga xam ne waajur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sa Turquie te ñu nekk fii Sénégal, seen xel mën a dal, ñuy mën di jokkoo, xool situation fi mu toll. Ndax lu mu gàtt gàtt nee nañu ñeent si ay Sénégalais rek ñoo nekk ci bërëb yi nga xam ne moom moo yëngu. Simon, lim nga nag ña sa faatu mu ngay gën di yokk diggante Turquie ak Syrie. Mi ngi toll ci 10,005 ci ay doomu aadama yu faatu, 10,002 ca Turquie lañu dëkk. Cellule de crise boobu ñu taxawal lu am solo la.
Da ci am solo parce que fan yi rek ñu ngi dégg ku ci mel ni Boubacar Seye, nga xam ne yàgg na plaidel sunu mbokk yi nga xam ne ñooy nekk bitim réew, du rek doomu Sénégal, doomu Afrique de manière générale, ngir également mbokk yi nga xam ne nekk nañu fii Sénégal ñu mën di am ay xibaar foofu, wala bokk ñeneen ñu nekk feneen mën a am ay xibaar ci ay doomu Sénégal yi nga xam ne ñu bëri tam tiitoon nañ ci ñoom. Parce que boo déggee réew moo xam ne lu bëri ca réew ma la taxawoon màbb na, ñenn ñaa ngi ca biir décombre ya, da ngay xaw a jaaxle, sa xel forcément day dem ci ne est-ce que awma fa mbokk bu ca loru. Waaye sant Yàlla bi nga xam ne ambassade bi ci boppam teel na jël ay mesures, te boo dégloo témoignage yi nga xam ne sax moo am ci presse bi, teel na jël ay mesures, teel a jël contact ci doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekkoon ci zone boobee, ndax amoon na ci ñaar ñoo xam ne fi yëf yi gën a méttee sax ay étudiants lañu, mais ñoom ba ñuy daw di jéem a génn réew ma sax lañ leen jot wax ak ñoom, teg leen ci yoon woo xam ne dina mën a yomb ca ñoom. Donc loolu sant Yàlla la. Centre de crise opérationnelle boobee day tax également mbokk yi nekk fii mën di jokkoo, di xam la xew foofu. Et puis yemul rek ci mën a jokkoo, parce que c'est tout un dispositif boo xam ne psychologiquement di nga mën a jàppale sinistré yi. Te tey jii damay jàpp ne doomu Sénégal yooyu c'est des sinistrés, parce que amatuñu fu ñuy dëkk, seeni bagages yi ñàkk nañ ko, yoratuñu dërëm.
La ñu mën mooy ambassade bi taxaw leen, parce que ambassade boobee moo fi leen di représenter, moo fa leen di représenter kon seeni njaboot, moo fa leen di représenter également kilifa réew mi. Donc yooyu dañ koy rafetlu, di ci gërëm ñi nga xam ne tam porté woon nañu combat bi, waa Horizon Sans Frontières notamment, te nag di massawaat waa Turquie, di massawaat également waa Syrie, parce que yëf yi jeexagul, yëf yi jeexagul, foofu sedd na guy te ba léegi secours yaa nga cay jéem. Yëf yi nag buy demee lu muy gën a yàgg, da ngay dem di wëri ay nit, mais sa yaakaar du bëri ne dinaa fa fekk ñu ànd ak bakkan. Donc loolu yëpp également ñu dénk ko sunu borom, di leen ñaanal Yàlla gën leen a dolli sutura, di masawu ñëpp.
Ñu Yàlla musal ba ñu mën si.
Amiin.
Doy na waa, da ngay gis image sa yaram day taw.
Wallaay wallaay, témoignage yu doy waar.
Lii yoo xam ne seen parents yëpp faatu na.
Oui, wallaay.
Am na si koo xam ne da doon doog a juddu. Démb laa gis image yi.
Wallaay ndeysaan.
Moom rek moom moo judd ak cordon ombilical bi noonu. Yaay ji moom moo faatu ak pa ñi si nekkoon foofu yëpp.
Wallaay.
Doy na waar de. Mais ni ko Simon waxee rek, terminer par là, moo di ne saluer quand même la réactivité des autorités sénégalaises ci mbir mi, parce que aussi c'était important ñu jéem a xool suñuy doom ci conditions yu ñu nekk, ak bu amee ñoo xam ne nekk nañ ci jafe-jafe, ñu jël leen a teel a jël en charge. Et je crois le secrétaire d'État des Sénégalais de l'extérieur mi ngi ci loolu, de même que le directeur François kii Gaye mi nga xam ne Amadou François Gaye mi nga xam ne mi ngi ci. Donc loolu nañuy soxla suñuy doom fépp fu ñu mënti nekk, nañuy sentir ne autorités sénégalaises yi ñi ngi ci seeni wet ci jafe-jafe yu ñu mënti am sur le plan administratif, ci jafe-jafe yu ñuy am ak li nga xam ne moom mooy wàllum justice, jafe-jafe yu ñuy am dans la vie courante justement dans ces pays là ñu koy dund, lu ci mel ni racisme ak ñoom seen, dina leen gën a mën a dimbali di encourager ñuy mën a dem ci dëkk yooyu, mais aussi ñuy mën a nekk ak xel mu dal. Jërëjëf.
Jaajëf le pertinent Mamadou Fofana. Kon ci kanam ñu daje tës 89.7. Simon le sage de la maison. À demain.
À tout à l'heure.
Lay xaar.
À tout à l'heure.
Jaajëf waay, ñu dalal Pape Mante Mboup ci tàggat yaram. Borom jam sitiyax Dugar, Pape Mante Mboup, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, l'homme du département.
Naka tey?
Borom Tëngéej, ah, c'est le grand-mère.
Moom boo koy wax moom daf may neex torop.
Ah waaw, non, yaa ngi leen di représenté nag, loolu moom lu rafet.
Bu koy wax daf may neex.
Xool sa gox day moom am na solo.
Football Ligue Pro bi démb dañu amal janoo taskatu xibaar yi, wala tey ji la ñu koy amal si alxames ji, ngir nag waajal ndorteelu championnat local.
Waaw, jàppale nag kon gannaaw ba ñu amalee ab trêve ngir nag lu soxal CHAN bi nga xam ne Sénégal moom moo ko jël ci kanamu nag Algérie. Jàppal ne kon tey nag Ligue Pro bi dinañ nag jàkkaarloog taskati xibaar yi ngir dikkaat bu baax a baax ci yan nag anam la ñuy fas yéene nag taxawee ngir lu soxal tàmbaliwaatu championnat bi ci Ligue 1 bi ak ci Ligue 2 bi. 10 heures la foofu ci seen siège. Ñu jàpp ne sax lu soxal nag reprise bi kon 12e journée bi lay tombel ci week-end bi. Ci Ligue 1 bi, Jàmbaar nekk ci bopp championnat bi am 21, moom mooy dalal ñi di waa US Gorée. Dakar Sacré-Cœur la ak Génération Foot. Teungueth FC dina ci laale ak ñi di waa Stade de Mbour. Jaraaf Guédiawaye FC. Casa Sports nekk deuxième tolloo ki poñ ak ñi di waa Jàmbaar am 21 points, moom tamit dina laale ak ñi di waa Sonacos. Linguère bu Saint-Louis mooy dalal CNEPS Excellence bu Thiès. AS Pikine ak ñi di waa AS Douane lay doon. Ba tey lu soxal sax 12e journée boobule ak Ligue 2 bi ci week-end bi, Mbour Petite Côte ak Walidane la. Amitié FC dina ci laale ak Thiès FC. Ndiambour ak HLM bu Ndakaaru la. Kër Madior ak ñi di waa Oslo FA. Choc bi nag dina dox ci diggante AGEL bu Rufisque nekk ci deuxième place bi am 19 points, mooy dalal leader bi di Jamono am 21 points. Kon jàppal ne US Ouakam ak Demba Diop la 12e journée bi ci Ligue 2 bi. Kon altine lañ ko fas yéene ndar képp ci diggante Port Autonome bu Ndakaaru ak ñi di waa Dakar Université Club.
Ndekete kon Real dafa mujjee dóor Al Ahli si mondial des clubs bi.
Waaw, loolu nag démb la woon foofu ca diwaanu Maroc. Real bu Madrid qualifié ca finale Coupe du monde des clubs gannaaw ba mu daanee kon ñii di waa nag Al Ahli 4 ball ci 1. Real bu Madrid nekk champion d'Europe en titre, kon dina laale ci finale gi ak club saoudien bi di Al Hilal bi nga xam ne décroché na qualification bu historique sax si digganteem ak Flamengo bu Brésil 3-2. Loolu nag ñoo ngi ko amal ni ki alxames. Kon final gi ëllëg la ñu koy, samedi autant pour moi, la ñu koy amal bu 19h jotee foofu ca Rabat ca Maroc. Lu soxal nag Coupe de France, jàppal ne Olympique bu Marseille moo mujjee nag am ndam démb kon ci kanamu Paris Saint-Germain 2-1, décroché sax lii di tikkeem bu ko yóbbu ca quart de finale ga. En tout cas Marseille am nag victoire bu am solo ndaxte gëjoon naa daan Paris Saint-Germain à domicile. Loolu nag ci atum 2011 la woon, mu daanoon ko 3 bal ci 1. Soxaloon sax Ligue 1 bi, Olympique Lyonnais, FC Nantes, Grenoble nekk ci Ligue 2 bi.
Ak ñii di waa Annecy, Ligue 2 lañ nekk. Toulouse, Rodez ci Ligue 2 bi, ñoom ñoo qualifié nañ ci quart de finale yi. Tey jii nag la ñuy ndar képp lu soxal sax yooyu le huitième de finale bu Coupe de France. 20 heures, Lorient moom moo ciy dalal ñii di waa Lens. Biñ ci noppee rek ci la ñu amal nag tirage au sort soxal quart de finale Coupe de France.
Ñu waxtaanee kon JO 2026 bu jeunesse bi. Jàppale ne kon waa Ligue bu Dakar soxal wàllum karaté ñu ngi ci wàccaay li.
Waaw, ñoo ngi ci wàccaay gu am solo gannaaw nag ñoom ba ñu taxawalee seenu calendrier ngir nag yooyu les compétition atum ren gi bokk na ci nag ay yenn ci ay compétition yoo xam ne waxtu wi ñoo ngi koy amal, lépp rek ngir mën a nag détecter ay jeunes yoo xam ne dinañ mën a teewal kon Sénégal ci bi les compétition muy Jeux olympiques de la jeunesse ci atum 2026 fii ci Ndakaaru. Ñu teewlu ci kon Sensei Ndiaye Diop, moom mi le moo nekk directeur régional bu karaté bu Ndakaaru.
Stage mini karaté, c'est-à-dire xale yu ndaw yi, comme que ñoom ñoo am préparation 2026, on a fait le programme stage première dan avec plusieurs responsables des clubs. Ci programme bi nag, année bi ñu fas yéene ci def lu gën a bëri nag lu ñu préparé JO olympique yi 2026, ay stage, ay compétition, parce que règlement bi dafa changé en même temps. Mais nag suñuy problème fondamental bi calendrier bi génne, mais lieu bi ñu war a def suñu manifestation mooy suñu problème. Fu ñu am mooy stade Marius Ndiaye, te Marius Ndiaye basket bi jël na dimanche yi nga xam ne moom yëpp presque da koo jël, amuñu lieu bu ñu def suñu compétition. Arène nationale de la lutte, foofu tamit ñoom dimanche bi duñu nangu boole yenn manifestation yi ak lamb ji. Donc problème la nekk nii ñu mun a préparer suñuy compétition ci stade yi ngand yi. Beneen bi aussi mooy ci programme bi, incha Allah, am na ay compétition ñu prévenir ñu nga xam ne ñu koy xalaat di ko def ak les départements.
Mu nekkoon Sensei Ndiaye Diop, directeur régional bu karaté bu Ndakaaru, doon dikkaat nag waxtu wi ci seen calendrier ak programme bi nga xam ne taxawal nañ ko ngir lu soxal Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Kon monsieur le maire Mambay, fii la ñu ndar keppe lu soxal xibaar tàggat yaram.
Jaajëf borom jam si yax dugaar Pape Mante. Ayca, ñu jàll si pàcc bu mujj bi li yéene kaay yi xëy fësal lay doon ndax mant.